Kañ ngeen mujjee jokkoo ak moom? Yow doomam bu yow doomam nga, ma fàttaliwaat ne yow doomam nga.
Waaw.
Waaw, tur bi toy sa tur nan la?
Man maa ngi tudd Fatoumata Sarr.
Waaw, Fatoumata Sarr, lan ngeen mujjee waxtaanee ak sa papa?
Sama papa ñu ngi mujjee waxtaan tout juste après Tabaski. Mais waxtaan bu simple comme papa ak doom rek. Waaw, waxtaan quoi. Waxtaan ñaanal nañu genre affaire yooyu quoi. Parce que man Yàlla dafa dogal ni may sëy te julleewu ma woon Dakar. Après Tabaski bi lañ mujj déggante.
D'accord, léegi yéen keroog bi mbir mi amee, nan lañ leen ko informé? Da ngeen a toog rek ñu ne leen ay jàppante dafa am complexe ba, wala dañ leen le góor gi mi ngi hôpital, wala affaire bi am na ñu fa fekk ci seen waa kër?
Non, c'est que affaire bi kenn fekkewu ko ci suñu waa kër. Te affaire bi mu amee, nit ñu ko annoncé, dañoo ne rek Samba dafa kii quoi, dañoo ne rek Samba dafa gaañ, parce que le même jour dafa fekkoon sama benn maam bu góor wàññeeku. Ñu koy xaar pour na ñëw yóbbaale nit ñi ci dëj bi. Après ñu woo leen ne leen que sama papa dafa gaañu. Man fekkuma fi woon. Ani aussi noonu lañ ma woowee ne ma Samba dafa gaañu. Affaire bi jaaxaloon ma, jëlee ma kaw itam, ñu ñëw rek ànd ak gëm. Mais biñ demee ba vers 20 heures, 20 heures, 21 heures yooyu, ci la ñu gis ay vidéo yuy wane ne jàppante amoon na ci même jour bi ci complexe culturel Léopold Sédar Senghor. Après ci laa laajte, koo laajte mu ne noo xamuma, ci net bi lañ ko gis. Koo laajte mu ne xamuma, ci net bi lañ ko gis. Ma laajte biñ kon moo leen annoncé décès wu Samba, ñun dañ leen nekk ni Samba mi ngi Dominique, gaañu na. Comme que tamit Samba en même temps day liggéeyee Dominique, ñu jàppoon ni aussi bureau rek la gaañoo. Ñoom it ñu seen jot bu rafet jàkk ni Yàllaa ko fekk bureau rek mu gaañu quoi. Mais par la suite bi ñu gisee vidéo altercation yi, gis ni moment bi loolu di am ak moment bi sama papa di faatu, une heure de temps teguwu ci, jaataatul feneen. Complexe ba la jóge dem Dominique directement. Ñoom dañ ko doon jéem a réanimer, mu des ci seeni loxo. Mais li ko rey, complexe culturel Léopold Sédar Senghor la ko jëlee. Mu nekkoon nag affaire boo xamante ne ñun ci premier instant yi waxuñu réellement li ci am, dañ ñoo ne rek Samba dee na. Mais biñ gisee vidéo yi mu teyal suñu xel, ñu exiger autopsie. Biñ ko defee aussi, ñu am firndeel que ni bien que amoon na ay pathologie comme tout Sénégalais, parce qu'il est diabétique et hypertendu, mais crise cardiaque moo ko yóbbu, lu jógee ko ci tension bi fa amoon foofu ci complexe Léopold Sédar Senghor. Ñu amaat ci beneen naqar parce que Samba dafa dem fu mu war a dem. Samba, même pour dul affaire football bi, conseiller municipal la au niveau du département. Donc tere ko accès ci complexe culturel Léopold Sédar Senghor ak lu fa mën ci xew waruta doon yoon. Bu doon salle ba lañ ko accéder sax, mën nga ne affaire de football la. Mais bu dara xewul complexe ba, Samba kenn waru koo tere accès foofu. Léegi nag ñu gis ni depuis boobu gisuñu benn autorité bu ci yëy yàbbi. Ñu xam ni Samba tamit du ku ndaw te méritowul lii. Ñun xam nañ kan mooy Samba, ñoom it xam nañ kan mooy Samba, parce que amaana ngoram ak xas na joxe kàddoom fenn ci wàllum politique moo ko teree ànd ak ñi fi nekk ñëpp. Mais gisuma kenn ku ko démarché wul, gisuma kenn ku ko démarché wul. Mu nekkoon nitu principe, àndoon naag nit bu doxeek bu doxul, kooku la àndal. Léegi ñu gis que benn silence boo xamante ne ni silence bu ñu metti la te bu ñu jaaxal la, parce que ci autorité jóge ko ci autorité sénégalaise yi. Ñu yaakaaroon ne tey jii bu sama papa dëddoo, ñoom ñoo doonoon ñi njëkk mastawu famille bi, wala par respect ci mémoire am, lii nga xamante ni ci lii la demoon di xeexe ba bakkanam des fa, ñu surseoir seeni activité ba responsabilité yi ñu situé ko. Mais dara amu ci, ñu ngay continuer di def comme si que ni dara xewul. Famille Samba Sarr nag, depuis samedi def nañ li ñuy def, teg nañ ko ci loxoy yoon. Toogoon nañ xaar, mayoon suñu bopp dal tuuti pour mën a denc suñu waajur dans les meilleures conditions. Ñu gis ni aussi Pikine, Sénégal ak àdduna taxawu nañu ci façon bu ne, amuñu seen fay. Gis nañ ni ñu taxawoo Samba. Te bu jógaatoon tey dina fier ci ñoom.
D'accord, léegi ma ne.
Léegi bi ñu defee autopsie ba pare, après lan la ñu wax? Dañoo confirmer carte.
Loolu lañ confirmé, c'est ce qu'ils ont confirmé.
Ah, loolu lañ confirmé.
Loolu la autopsie bi confirmé, mi ngi ci suñu ay loxo, mi ngi ci loxoy police. Ñun dañ ñoo ne woon dinañ ñu woo.
Woo.
Depuis woowuñu ñu.
Léegi ñooñu nga xam ne ñoom ñoo doon buux Samba ak yooyu ci buntu bi, jàppal bàyyil beeg yooyu, vidéo yi feeñ nañ leen. Yéen da ngeen a plainte? Bu dee plainte ngeen, est-ce que police tam convoqué na ñaari camp yi, woo nañ leen ak ñooñu wala?
C'est que ñun bi ñuy mujjee jokkoo ak police, dañu ñoone bu ngeen demee ba denc, maanaam muy altine, bu ngeen dencee ba pare, dinañ leen woo entendre leen. Bu ñu leen entendre ba pare, ñu dem woowi ña def loolu. Ñun loolu ci loolu la ñu mujjee wax ak ñun. Te pilotage à vue bi la ñuy bañ ba tax ne ñu doonoon may suñu bopp dal tuuti. Bu ñu woowul, ñun constitué nañ suñu pôle d'avocat, fu wax ji war a egg dana fa egg.
Kon woo ñee tam woowuñ leen, ñee woowuñ leen.
Woowaguñ ñu, woowuñu ma, woowuñu sama papa Ibou, woowuñu Souley, woowuñu.
Non, ñee laa wax, yéen ñi ngeen plainte, yéen da ngeen a plainte wala?
Non, ñun porté guñu plainte.
Ah ok, d'accord.
Comme que procureur moo autosaisiru.
Ah ok.
Yoon da koy da suite ñoom ci chemin bi ñu nekk. Chemin boobu lañ nekk di xaar suite bi. Ñun buñ ñu woowee, dañuy plainte, buñ ñu woowul dañuy plainte.
Ok. Les
C'est que comme que ñoom ñooy autorité. Te ñoom de bouche à oreille ñooñu ne woon. Bu ngeen dencee ba pare dañ leen di entendre, buñ ko jógee woowi ñu def loolu. Te ba tey dégguñu ci dara, mu jaaxal.
D'accord. Ah,
parce que denc nañ nag depuis altine.
Attitude bu responsable ngeen def de, waaw.
Activité.
Waaw, ok.
Te ña santaane loolu, ña ngay continuer ci seen activité. May indiwaat beneen ñaan aussi. May indiwaat beneen ñaan aussi. Gis nga buñ demee ba correction di am, bu ñu yem ci ñooñu ñu teg ca buntu ba. Ay ñiñ lañ rek ñu sonn soxla 10 000 wala 5000 bu ñu fajee seeni soxla. Mais ña leen sant loolu, ña leen sant loolu, ñun ñooñu la ñu soxla. Parce que ñooñu ñoo rey Samba.
Léegi mani.
Waxante dëgg.
Allo, mani. Xam nga am na ñu nekk ci kaw boppu football bi. Ña ngay xëccoo kan mooy falu suba. Mais foofu ci diwaanu Pikine aussi am na ay kilifa yu nekk ci boppu football bi. Am na xale yu nekkoon ci bunt bi, comme tu l'as dit, nga ne ñooñu dañ leen di fay ay 6000. Kilifay football bi nekk Pikine ñoo fay ñooñu ay 6000, wala kilifay football ba ca kaw di xëccoo ñoom ñoo fay ñooñu 6000?
Non, man nag leeruma, mais aw ma ci lu ma leer clairement, mais man j'indexe, man boog personnellement.
Koo joxoñ?
J'indexe les organisateurs ñi organiser loolu.
Waa Pikine.
Parce que ka taxaw ci buntu ba bu amee sañ-sañ, ka organiser looloo ko fa teg.
Ki ko kiy organiser foofu ci Pikine.
Ah waaw.
Ña ko organiser ñoo ko fa teg.
Ca Pikine.
Ah waaw.
Ca Pikine ñoo ko fa teg.
Loolu laay wax man.
Ñoo ko fa teg. Ay aussi ils ont pris le soin de s'assurer que Samba génn na këram di dem ci complexe ba. Ndax woote nañ laajte ndax Samba quitté na, ñu ne leen waaw. Ils ont pris le soin de savoir que Samba jóge na këram te complexe ba la jëm.
Maanaam lu ñu préparé la.
Ñu complexe ba.
Maanaam lu ñu préparé la daal.
Xel ñaaw na daal.
D'accord.
Ndax gisuma intérêt wu nit koo xamante ne ma nga woon ca biir complexe, ma nga woon ca biir salle ba. Woote kër ga laajte ndax Samba quitté na, te ba ci jonn yàlla gis naa ko Facebook ma ngay publier, changer ay profil ak lu ne mu dugg ci, te ba tey tànkam tegoogut kër ga.
Te moom Pikine la dëkk.
Pikine la dëkk.
Profil def ci kan, sa papa?
Sama photo papa la def profilam, te gisaguñ ko kër ga mu jaare, te kooku mucc woote am information que Samba jóge na wala jógee ko fa, te ma nga woon ca biir salle ba. Moo tax nag ñii bu ñu yaakaaree ne lii dina sedd wala dinañ bàyyi mu oyof, mun ñi ngi nax seen bopp.
Ah oui, ah oui, ah oui.
Soxla woon dal tuuti rek.
Ah oui.
Denc suñu papa dans les meilleures conditions. Ñun lii lañ soxla woon.
Faut aller jusqu'au bout, hein.
Ñun ragaluñu te duñu bàyyi. Gis nga ténacité bi nekkoon ci Samba moo nekk ci doomu Pikine yëpp.
Ça c'est sûr.
Dëgg la.
Ça c'est sûr.
Te ku gis xale yi ni ñu taxawee, ni ñu déterminé, xam ni kenn ku ci nekk ci ñoom Samba jaral na la sa dund.
Dëgg la, d'accord.
Ñun parewuñu pour bàyyi affaire bi mu sedd. Domaine affaire politique nag, loolu combat wam la woon. Yeneen procédure yuñ ciy matal, peut-être ASC bi wala club bi ñoom ñoo koy gérer, parce que seen mission la doonoon. Mais famille bi ak club bi réeroo wuñu. Te ñu ngi ci seen ginnaaw di réclamer rek justice pour Samba Sarr.
D'accord, kon madame Sarr, merci beaucoup, dégg nga.
Ok, merci, c'est bon.
Merci, merci.
Merci ak masta nag vraiment. War kéemtaan la.
Leer la wax.
Yàlla kan moo ñëw.